Baax na de. Ah, sant Yàlla ba. Asalaamaaleykum. Waaw, kër gi moom xanaa kenn nekk fi. Asalaamaaleykum. Xanaa kër gi kenn nekk fi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, man kat tuut ma ñibbi di.
Nijaay Baba.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Naka yi tey?
Jàmm rek.
Na ngeen def waa?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Yéen si jàmm baax a baax.
Alhamdulilah.
Ana Amadou?
Dafa génn.
Ah, déedéet kay. Moom la.
Dafa génn de.
Waaye yow sax soxla woon naa la.
Ah.
Waaw.
Toogal nii ko. Ana waa kër?
Ñu ngi si jàmm baax a baax.
Mbaa defuñ dara?
Defuñ dara.
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Naka koor gi?
Ah, ñu ngi si kaw.
Ñu si kaw.
Sant Yàlla.
Mbo.
Alhamdulilah. Soxna si yow kat soxla woon naa jotaay bi trop.
Mbaa jàmm la?
Jàmm ak salaam la.
Aywa, bismillah.
Ndaxte Amadou suma mun naa wax suma benn wàll la.
Dëgg la.
Maanaam moom depuis ñu nekk gune ñu ngi ànd ba fuñ toll nii. Keroog nag ñëw na suma kër, amul lu ma waxul nag, waaye nee na yow noo ko téye si kër gi, ah, soxna du ko téye jabar, du ko jigéen du ko téye jëkkëram si kër. Keroog kat lu ma wax man, ah, métti na ma de. Lu ma ci man nag mooy ma ñëw waxtaan ak yow. Jabar si kër kat dafa war a wuuf téye jëkkëram, kon mu xamal ko ne moom mooy jëkkëram. Waaye nekk sa jëkkër sa kër mel ni ko xamante ni ab xale nga nekk si kër gi, warut. Warut de. Ni ngay sëyee de moom peut-être nag nu jigéen ñi baax daan sëyee.
Nijaay Baba, pare nga?
Pare wu ma, Yàlla bu ma pare.
Yow kilifa nga.
Torop.
Loo tere téye sa jabar ba mu dem bala fi?
Man suma jabar lu tax ma tàggoo ak moom loolu si Yàlla la.
Du si Yàlla de, si yow la. Bàyyi leen di def seen jaaxum, boo leen paree na Yàlla. Yow boo doon kilifa nga takk jabar, yow yaa ngi ni ba sa jabar demee ba léegi amoo beneen jabar. Fii ngay may ma.
Parce que jigéen, déglu ma, man jigéen ñu may wër, jigéen gu baax gu xam diine laay wër.
Déggoo ma de, bi nga doon wax dama la déglu woon, kon su may wax nga déglu ma.
Bismillah.
Gis nga soo amee sa fumiste ak sa rambaaj, ah, danga koy téye. Soo amee sa wax dëgg nga teg ko sa kër ba saa yoo amee sa jabar wala sa doom nga wax ko ko, du mën ngay yedd. Yaa ngi may dégg bu baax. Sama nijaay nag moom lu jig njaag mooy njaag, parce que moom lu am si kër gi moom mooy génn di dem di ko wejje. Loolu su ñëwee sama diggante man ak moom la su ñëwee fii.
Wax ji jeex na. Yow gis naa Amadou lu mën a wax yëpp gis naa ko si yow. Jigéen ju baax dina wax lii, jigéen ju bon la mooy def lii. Waaye li nga xam ne nag soo ceeñu na nga sa jikko ji soo ko ceeñu du baax si yow.
Xam nga man dama bon, xam nga man dama bon. Sant Yàlla maa ngi am borom kër toog di ko sëyal.
Yow de sëyuloo sëyoo de.
Yow mu baax yaa ngi nii munoo am jabar. Comme que baax nga dama ko uti jabar.
Bu nekkee nii ngay sëy yaa ngi nax sa bopp.
Ma ne nga dem uti jabar laa la wax.
Sëyoo de.
Soo la ñëwee def seen kaala seytaane yi di mun a waaree ak seen xaftaan yi wax te yéen a gën a mun a def njaaxum.
Subhanallah. Kon man Amadou waxuma yëpp.
Gàddu seen kurus. Ma ne yow baalal ñu nga naan Amadou waxul ma yëg.
Amadou waxuma yëpp. Yow ni nga mel nege.
Yéen lu tax ngeen wax nii laa mel kay, nii laa mel.
Subhanallah.
Waane ba bugg a dee fimiste. Balaa maa de ngeen ne da ngeen di dugg si kër jàmbur di leen yedd te yéen a gën a am lu bon.
Yow da am naa lu ma bett si yow.
Waxu leen ko. Ma ne bu yeboo laa la wax.
Am naa lu ma bett si yow de.
Mu toog fi olloora rek koppateem bu cëkk naan man
Ah.
Ah, lii lan la nii?
nijaay Amadou nii.
Te nga ma de.
Waaw, sëñ Baba, sëñ Baba, nuyu naa la.
Waaw, sëñ Elas. Na ngeen def?
Ñu ngi si jàmm bu baax, maa ngi si jàmm bu baax.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Naka yi tey?
Sant rek, sant rek.
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Waaw Baba, lu ngeen wax yëpp maa ngi tëdd suma néeg waaye dégg naa ko. Kilifa nii yow lay mel. Waaye lenn dinaa la ko yëgal, ñëw nga laajte borom këram mu ne nekku fi, waruloo ko na wax kii nit yi fitna la, nit yi seytaane la.
Dëgg seytaane yi moom fimiste ba bugg a dee.
Dama ko xam bu baax. Soxna si, su may wax dama bëgg nga noppi. Baba, ñu ngi si bëccëg weeri koor
Wallahi.
te xam nga ne ay dëkkandoo lañ fi bokkal. Te lu ngeen a wax nii yéen a ngi disturb ñeneen.
Waaw.
Man mii suma boppa da ngeen ma disturb ba ma ñëw ma génn. Ñu ngi si koor, xam ne lu tuuti loo def da ngay amal nit ki baakaar. Loolu laay bañ si yow.
Yow nit ku dëggu nga, nit ku nga xamante ne ñëpp nawloon nañ la si koñ bi fii. Yeneen yi nga xamante ne moom dafa ñëw nga ko yedd rek, moom bugut ko. Bugg naa next time booy ñëwaat fii mu fekk fi Amadou. Amadou moo ko mun a wax dara mu dégg si noppam bi. Waaw, loolu lii rek laa am lu ma la wax.
Hélas, jërëjëf, dégg naa la.
Ay seytaane moo ko mën a dafa yeddaate fimiste bu bugg a dee.
Dégg naa la. Lii la ñuy wax kat, xale dina mën na ko dëgg, mën na ko dëgg, xale dina ko for, mag dina ko for, waaye tey for nga ko. Ndax fii
Jërëjëf.
Ma ne dimbale ma, dama nga naan dëgg xale dina ko for, mag dina ko for.
kat sonal sa dëkkandoor bàkkaar la. Waaw. Jërëjëf.
Da nga rus rek, demal, amoo loo wax ak sa xaftaan bu cëkk.
Jërëjëf. Jërëjëf. Yow daal nii rek nga fi nar a nekkee.
Eh, dimbale ma yow, dimbale ma laa la wax.
Nii rek ku ñëw ku wax nga xëpp si kaani.
Lu tax duma si xëpp kaane?
Yow yërëm naa Amadou.
Ma ne nga dimbale ma.
Amadou moom yërëm naa ko. Soxna si bàyyil ni nga mel.
Dimbale ma.
Sa nawle nga fi dëkkal. Yow chaque jour bés bu nekk problème, bés bu nekk problème.
Xam nga lan laa bëgg ngeen may ma jàmm. Gis nga fii suma kër nijaay, sama nijaay moo ko moom, lu ma neex loolu laa fi.
Nga ne la waa baax na ba sa nijaay ñëw.
Suma nijaay moo moom kër gi laa la wax. Dimbale ma yow, seytaane na nga torop te fimiste rab.
Ba sa nijaay ñëw. Ah!
Yow lan la yow?
Waaye kër bi ñoo soof.
Yow da nga mun a yedda yow, wala da nga mun a waare yow?
Lan moo yewati?
Waane ba bugg a dee bay dugga doo dugga foo seytaane bii.
Yéen lu ma jaar si yéen rusu leen sax. Yow saka. Yow nga dëkk si kër gi. Problème mu ngeen taal ci kër gi. Ñëwloo de ngeen xaar ba problème bi jeex ngeen a doog a ñëw.
Ah, dama ko yëg.
Ah, yaa ngi toog si bunti kër gi. Xam naa ne yaa ngi toog si bunti kër gi.
Man de sa baat laa dégg ak baat yi soxna si. Seen baat laa dégg de. Dégguma keneen baatam.
Waaw, problème bi jeex na. Yéen mun ngeen a dem nii rek, xullee rek ngeen fi nekkee, xullee. Xullee rek.
Ngir Yàlla rek yërëm leen ñu rek. Yërëm leen ñu.
Dem leen.
Fu mu nekk nii moom weeri ko leen nekk, yërëm leen
Lii jeex na.
Yéen de yàkkamte ngeen di dégg tër rek ngeen riita mbaay ñëw.
ñu.
Dem leen li ngeen di seytaane wu
Ndax yow yaa gën a seytaane boo waxutoon fii dara du fi egg, dara du fi lii.
Ma ne yow dimbale ma laa la wax, dimbale ma, man xaaral ma dem sax sa kanam.
Waa baax na ba Amadou ñëw. Amadou bu ñëwee dina ma fi fekk, dina xam ne baax na, man du ma si boole wax sax.